Bismillah, mën naa la tontu.
Voilà, waaw.
Xam nga ñu ne xadis boobu ñoom gars yi ñooy ñaawal benn mbir ci sa nopp ba nga jàpp lu ñaaw la, mais xadis ba lan la wane mooy bu sa soxna gisee mbaax la moo dagan ci moom, mooy danaan dégg ñu làmbaayu mu jonjoo leen ci kaw. Mooy sa daga sa joxna bu gisee mbaax, bu weesoo fa mu gisee mbaax, man nga kaf ak moom feneen, xam ngeen fu may waxee, ba mu des fa mu gisee mbaax. Loolu la bëgg a jàngal, mooy dañ dagan ñu làmbaayu ba nga xam ni fa ñu fa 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 lañ Yàlla digal muur nañ ko, la ca des nag dagan na ko góor gi. Loolu lañ la bëgg a wax bi, maanaam nekkul cadre bu ñaaw. Léegi nag ñoom nuñ koy comparer ak aaya bële, ñaari ñoom dañoo comparer ñaari mbir yu bokkul. Suñu borom dafa ni yas'alunaka anil mahid, ñu ngi lay laaj ci mbaax. Mahid buñ ko waxee moom mooy fa mbaax may jóge, loolu may mahid, jëmmi mbaax ma. Yàlla ni xul huwa azan, wax leen lor la, fa tazilu nisaa fil mahidi, nang leen na nga sori jigéen ñi ca fa ñuy gisee mbaax. Kon loolu mooy ndax dañ foog ñu jaawale xaydu ak mahid. Xaydu mooy jëmmi deret ja, mahid nag mooy bërëb ba deret jay balee di ñëw. Kon Yàlla dafa ne ñu ngi lay laaj ca bërëb bu ñuy gisee mbaax, wax leen ne sori leen jigéen ñi ci bërëb bu ñuy gisee mbaax. Mooy kon bul sëy ak moom. Waxul sori leen jigéen ñi bu ñu gisee mbaax, waxul loolu de, sori leen jigéen ñi ci bërëb bu ñuy gisee mbaax. Mooy lan? Mooy sori leen jigéen ñi ci bërëb boobu ñuy gisee mbaax, mooy bu leen sëy ak ñoom foofa. Moo tax yonent bi leeral ñu ko, mu ne isna'u kulla shay'in illa nikah, sa jabar bu gisee mbaax jëfal lépp ak moom ba mu des sëy. Kon dafa leer. Kon nag suñu borom waxul sori leen jigéen ñi, kon boobaa sa jabar doo bokk ak moom néeg bi, doo bokk ak moom lal bi, bu toggee loolu bu doo lekk, te yéen te bu toggee yaay lekk, moo lay fóotal, yéenay bokk néeg bi, lal bi yéen a koy bokk, da nga ko sori. Kon sori leen seen soxna yi bu ñu gisee mbaax, waxul ni bu ñu gisee jëmm mbaax, mooy fa ñuy gisee mbaax, mooy bu leen sëy ak moom. Moo tax yonent bi leeral ci hadis boobu, gars yi ñoon dem julli, ñoo doon dem laaj suñu yaay Aïcha lan moo ñu war suñu diggante suñu soxna ci bu fekkee gis nañu mbaax. Aïcha di leen jàngal la nga xam ne yonent bi jàngale na ko ci, war na jullit ba, mais du caaganu loolu ñàkk respect la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla digal ñu roy ci moom lépp diine. Kon yonent bi moo ne jàngale sama lépp, kon jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loo xam ne lu dagan la, nekkul manque respect. Boo déggee ñaan na nit ki bu ko waxee waajuram, waajur sa waajur, sama waajur ak waajur kenn, Yàlla toppaloo ñooñu. Kon yonent bi lañ Yàlla royloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gars yi saxaaba yi doon dem di laaj ay soxnaam, ah kat ñun bu ñu soxna bu ñu gisee mbaax lan moo ñu ci war? Aysa ni ko sox yonent bi kat nii la wax di moo dagan, lii lii la woon def bu soxnaam gisee mbaax. Kon loolu royukaay la, ñu koy roy, mooy isna'u kulla shay'in illa nikah. Dañoon digal ñi làmbaayu ba woon ni fa ñu gisee mbaax làmbaayu na, lu ci des rek dagan na ko góor gi. Kon loolu la xadis bi jàngale, mais baat bu ñaaw amul foofu. Kon li Yàlla wax ci aaya ba mooy sori leen jigéen ñi fa ñuy gisee mbaax, mooy bu leen sëy ak ñoom bu ñu gisee mbaax. Yow di firil ñu ko ni jëf leen lépp sa soxna bu gisee mbaax ba mu des sëy ak moom fu muy gisee mbaax. Moo tax mu ne sa jigéen sa jabar bu gisee mbaax dagan na la ci moom lépp ba mu des jumbax ba ba ci oom ya, mooy partie boobu la. Yaakaar naa loolu leer na incha allah.
Waaw, merci beaucoup. Réponse boobu kay leer nañ. Beneen bi ci topp mooy maanaam su ma bëggoon a dellu tey pour dem xool fan la ñu jàngal julli ñeenti rakka, fan lay dem pour xool ko quoi?
Waaw, dama lay yebal ci Buxaari. Boo demee ca, non, mu nga am écho de, mu nga am écho.
Daa am kuy def volume de, waaw, volume moom daa am écho boobu.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Waaw, dañ lay yebal ci Buxaari hadisu, su ma juumul yaakaar naa 549, 549 yaakaar naa ci Buxaari. Naa la génneel numéro hadis bi léegi léegi incha allah, nga dellu ci, da nga xam. May ma tuuti ma génne numéro hadis bi incha allah.
Xadisu Sul Yadayni bi la wala du boobu, Oustaz?
Ah.
Ma ne xadis Sul Yadayni
hadis abi Xataada bi, abi Xataada rek quoi.
Wala boobu même Sul Yadayni di teg loolu.
Ah.
Même xadis Sul Yadayni bi.
Xadis yu bare bare ñëw na ci même.
Ñëw na ci, waaw.
Même am na Dafa julli ñaari rakka sëlmal, ñu laaj ko ndax julli dañ koo wàññi wala.
Même Sul Yadayni ñëw na ci, waaw. Boobu mooy Sul Yadayni boobu la.
Boobu tamit ñëw na ci.
Xadis yu bari bari ñëw na ci. Def naa ñëw na ci Buxaari, ñëw na ci Muslim, ñëw na ci yu bari bari bari.
Xoolal ko verset bi, xoolal ko numéro bi.
Sama téléphone bi moo, sama téléphone beneen bi moo defaat rek, deuxième téléphone bi fi nekk ni kay, troisième bi la nekk di wax.
Xaar sax xool ko wala boo fiir man ma dem génne incha Allah.
Waaw, xaaral ma xool ko.
Voilà. Voilà, boo demee ca Buxaari, bu dee Muslim la, mi ngi nekk xadiisu 452. Boo demee ca Abu Daawuda, mi ngi nekk ci 804. Boo demee ca Ahmad, mi ngi nekk ci 11 802, yoo xam ni dafay jàngale julli ñeenti rakk, incha Allah.
Baal ma, waxaatal ci Buxaari bi numéro bi. Baal ma, waxal numéro Buxaari bi, baal ma, dama ko doon noté quoi.
Sahih Muslim 452, Sahih Muslim.
Waaw, baax na, boobu noté naa ko. Léegi beneen question bi, baal ma rek, dernière question, ngir Yàlla, baal ma rek. Bii rek mooy dernière question bi. Waaw, dernière question bi mooy dama dëgg ñu ne yonent yi bu muy dem rañaane après, maanaam jiite na yonent yi, te moom julli la doon dem jëli. Léegi kon moom ban julli la leen jiite woon moom, ak maanaam nan la jullee julli boobu noonu, te alors que moom mi ngi dem jëli julli foofu tam laa bëggoon a comprendre quoi.
Non.
Loo xam ne jëlagu ko, jiite na ko fii te jëlagu ko.
Non, gaa yi ñooy lëntalee noona. Dañ ne waxul yonent bi julli juróom la doon jëli lañ wax, julli juróom. Mais yonent bi daan na julli Makka bi l'islam démarré, mais du julli juróom. Mais yonent bi juróomi julli la doon jëli, julli juróom la ko Yàlla doon jox. Mais kenn waxul lu julli la doon jëli, ndax suratul Isra mi ngi wàcc presque boobu yonent bi teg li teg mu gàddaay benn at la xaw ma ñaar, te yonent bi def na Makka pile de 13 ans. Kon ndax yonent bi daa nekk Makka 12 ans julliwul wala 11 ans julliwul? Déedéet, daan na julli, mais dañ ni daawul julli Yàlla boobu fa Yàlla fartal ko julli juróom ci bis bi. Mais yonent ba muy rañaan pour Yàlla jox ko julli juróom la fa jëlee, juróomi julli. Mais kenn waxul ni julli la jëli woon kese kese kese, julli amul woon, déedéet. Bi Yàlla di wax ni maa salakum fi saqar xaalu lam nakum minal musallin, bi Yàlla wax ne yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa xalila, digal julli booba ca début l'islam la, ca début l'islam la. Mais dañ ne julli juróom la jëli woon, mooy juróomi julli yi def ci bis bi. Am mooy fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, loolu la jëli ji woon. Mais kenn waxul ni jëmmi julli la jëli woon, julli amul woon, kenn waxoon la, déedéet. Moo tax ba mu ñu ne jiite na yonent yi julli boobu, yonent bi daan na julli Makkatal Mukarram. Moo tax sahaaba yi daan wax ne julli suba moo amoon ak julli ngoon, bil xuduwi wal asal, julli suba ak julli ngoon moo amoon boobu, ñaari julli la woon. Mais juróomi julli la julli jëli woon, mais waxuñu julli kese la jëli woon, déedéet. Leer na wala leerul?
Tontu yi leer na, rafet na, leer na naññ kay. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Jërëjëf, merci. Mën nga ma wàccee. Ok, merci.
Ah, jërëjëf waaye Oustaz, am na keneen daa mel ni de. Ay waay, ay waay, Oustaz sax jéggal ñu de, xam nga gi coono.
Abu Fatima, maa ngi jégalu oustaz moom, mën nañ ko jégalu bu baax, ndax man li ma yéem mooy ab jullit boo xam ne day dem xool la gën a ñaaw, mu koy topp, di ko wër, di ko saytu, te yeneen nekk yoo xam ne moo ko ëppal njëriñ. Man looloo ma jaaxal quoi, maanaam ñoom dañuy dem ci xaddis yi nga xam ne moo gën a kii, ñu jël ko ñaawal ko, di ko fësal.
Non, loolu gars yi Maam, gars yi ñoo ci bëgg a joxee nu maam dafa am loo xam ne même ba ci alxuraanu karim, bu nit bëggoon ñaawal benn mbir, mën na koo ñaawal sa kanam léegi mu ñaaw.
ku mel ni Buxaari.
Tey bi Yàlla waxee ni Muusa alayhi salaam ba mu demee ca tuuru Sina, ba Yàlla jox ko fa àlluwe yooya, Yàlla xamal ko ni ko sa xeet ba da Saamir yi réeral na leen. Yàlla mu ne Muusa ba mu ñëwee dafa sànni àlluwe ba mu gisee affaire yi, daal di ñëw poñe fereeram Haaruna.
Yaakaar naa ci Axraaf la nekk, Laxraaf.
Poñe fereeram Haaruna, Te sikkim bee karaw gi di ko ñoddi, ngay mel li koy diri. Lan la ko Haaruna wax? Yow sama doomu ndey, bul tax noonu di ma ree. Diggal naa leen, ñoom ñoo ma nanguwul. Léegi bu nit ñëwoon wax lii ñaari yonent yi xeex, imagine ña mën a ñaari yonent yi xeex, xam nga bu la ko waxee seen bopp rek akay mën a ñaaw ci déggin, mais déedéet. Kon nit bu jógee pour alxuraan, pour bala nga ñaawal alxuraanu karim rek, mën na la si ñaawal. Buñ la waxee ne yonent Yàlla Yunus alayhi salaam, Yàlla tëj na ko si biiru jën ba 3 fan, man laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, ni ñooy la waaye yonent bi Yàlla pine cay biiru jën pour saboter. Buñ ne yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam, Yàlla teg na ko nattu ba xam ne fay seytaane sol ko feebar, ñoo yonent boo xam ne seytaane moo koy sol feebar. Gis nit buñ jugoon pour ñaawal alxuraan rek, mën nañu koo ñaawal. Ça dépend ci la ko nit ki waxee.
Oustaz.
Mais
Oustaz, la preuve, baal maa ngi jégalu de, benn femme bu nekkoon musulman, keroog mu yéegoon ci benn live, xul yaa ayyuhal kaafiruun la andi, daan ni Yàlla suñ borom day xuloo, da doon xuloo, subhanallah, da doon defante akub jaamam muy kii, non, tabat yadaa abi, voilà, tabat yadaa abi lahab, moom la femme bi jël andi ko foofu noonu, subhanallah, ci moom ci am lëntam mooy firnde lii ngay wax. Ay nit ñu bëri ñu ngi réer di dugg ci kémitisme yooyu, aaya la ni ak saar yooyu ngir seenum lënt di ko andi. Wallaay keroog yàggul dara, loolu rek laa doon kii, maa ngi jégalu ci dagg bi.
Macha Allah, am solo. Moo tax may la mbokk mi laay laaya biir mooy moytul gaa yi nga xam ni intention bon lañ bëgg jël ay xadis li ko firilee loo xam ne demewoon na. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ne laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswa mooy royukaay, mooy julli ñi seen modèle rasulullahi la, mooy noo yoree kër, noo yoree soxna, nooy nekkee sa soxna, nekkin wala lew wala dagan, nooy nekkee say dëkkandoo, lépp ci yonent bi moo ñu koy jàngal, ndax mooy modèle bi gën, mooy numéro 1. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ñi ñuy laaj ay soxnaam nu mu doon dundee soxnaam, ñuy wax loolu du manqué respect yonent Yàlla ma sallama. Loolu pour wan julli ñi nag lii moo dagan sa soxna, lii moo la ci daganul. Waaye waxuñu yonent bi sax doon dem feneen fu dul sa soxnaam, subhanallah. Kon ay soxnaam la gaa yi laaj, ñu wax la dagan ca ñoom ca yonent bi ak la nga xam yonent bi daganu ko ci moom, julli ñi mën koo roy. Mais nit bu ñëwee la lii ñuy wax nii ñi mooy ko seen waajur yi, non, subhanallah, suñu waajur bi Yàlla ñu ko royloo, déedéet. Ñu nekk suñu waajur yëpp la Yàlla ñu roy Rasulullah sallam. Kon dafa am système boo xamee ki la bëgg mu ñaaw noonu la koy waxee, mais lenn lu ñaaw amu ci. Yonent bi modèle la, royukaay la, lépp. Moo tax Xabaab ibnul Arat, benn yahud da ko waxee sa yonent bi dinañ jàngal, mais ko su yonent bi jàngal nañu sax ba buñ duggee ci toilette nu ñuy defaroo jàngal nañu ko, ba buñ duggee ci toilette ni ñuy defaroo jàngal nañu ko. Ko yonent bi bàyyiwul jullit ni ci neen. Ba yow jullit bi booy génn sa kër, ñaan bi nga war a ñaan dénk borom bi sa bopp. Boo yeggee fi nga jëm, ñaan bi nga war a ñaan. Booy yéeg, moo xam daaba la, tey ji oto la ñuy wax, ñaan bi nga war a ñaan. Booy ñibbisi, ñaan bi nga war a ñaan. Booy tëdd, ñaan bi nga war a ñaan. Booy dugg ci toilette, ñaan bi nga war a ñaan. Booy génn, ñaan. Booy lekk, ñaan bi ngay commencé bay pare kazalik. Nga xam ne lépp jaamu Yàlla, ba nga xam ne jullit bi dundam yépp, geste bu muy def da ciy ànd ak jaamu borom bi subhanahu wa taala. Yonte bi bàyyiwul jullit ñi ci neen. Moo tax Yàlla ni dëgg dëgg royukaay rasulullahi la. Waaye ki la bëgg a coupé ak moom nag mooy da la bàyyi ci sa ko demal la neexee yooyu, yaay sa conscience mu defal la nga def. Ku nekk ne man nii laa gisee, nii laa déggee, ku nekk nii laa déggee, ñoo loolu mooy dëgg. Léegi diine ñu nekk paccaxo. Kon li ma lay conseillé mooy moytul ñoo xam ni seen intention mooy sànq la, seen intention mooy coupé la ak yantal mat. Boo paree nag ñu jox la seen xelu bopp bu nga jël ko yow, incha Allah.
Oustaz Abba, am na tamit beneen boo xam ne ñoom mooy Mbàkke Sakho gaayam dañuy wax ci wàllu médecine dañuy jàngale, dañ fay wax daan ñoom nangu nañ, ñoom garaaw seen xel nangu na médecine di expliquer ay rapport et cetera, yooyu yëpp dañ koy waxtaane. Gis nga seen panel normal nii, amuñu benn problème. Léegi buñ neel alayhi salaatu wasalaam moom nan la doon doxale ci li ñu di déedéet, loolu wër ji ko tudd, subhanallah, subhanallah.
Nii noonu.
Billahi.
Nii noonu.
Billahi, ku am intention bu bon, loo bon loolu ngay jël andil ko nit ñi.
Ñoom nangu nañ benn gynécologue toog ci télé bi expliqué ñu ne pas li xam-xam lañ ci war a jàngee. Dañuy wax ni waa tu vois, boo nee gynécologue bi nee nangam, dañuy wax non non, yow manque respect nangam. Day jàpp ne xam-xam ngay jàngale, li nga wax dañ ko war a jëfee la, njëriñ la. Mu toog di wax wax yi gën a xóot. Waaye boo nee yonent bi mooy jàngale ni ñu war a nekkee soxnaam, moom na la ne woon nekk ay soxnaam, ñu war a nekk suñu soxna, ñu ne manque de respect la.
Jeex na, gis nga. Kon lii lan la?
Subhanallah.
Non, ñii kii, il est très dangereux. Wallahi, li ce gars-là, non, dafa yéeme. Moo tax nit ñi nga xamante ne ñu ngi ci internet bi di wër ak dëgg ak defi yëf, ah, ñu am nañ sas wu rëy de, ndax amuñu niveau njàng moo xam ni man booy kimit yi ma gis yëpp, booy kimit yi ma jot a waxal laax ñi ne ay kimit yow ñuul kooku bi ma waxee ak ñoom ñuy expliquer ni ñoom diine ci pratique nañ diine ji nekkoon nañ ci. Li leen ci génne mooy système, bokk na ci système comme ni doxalinu Mbàkke Sakho bi noonu la kimit yi rek di doxal, mooy ñoom mat rek nga seen gaa yooyu noonu, yooyu leen di teg xadis yi la ñuy indiwaat di wax ne waaw, voilà, gis nga, di wax naa yéen tamit.
Waaw, Badou, Badou. Bismillah, mën nga ubbi sa micro, Badou.
Li waaw, bismillah.
Badou, yaa ngi fi wala? Bu fi nekkul, général ñëwul parce que.
Li dëggal li nga wax rek mooy ñoom xamuñ ni Mbàkke Sakho def ci xadis yi, kimit yi noonu la def ci Alxuraanu Karim, même chose. Gis nga, kon ŋàññi dara dafa tekki loolu daa baaxul. Kon kimit yi ŋàññi Alxuraanu Karim, kon dafa tekki Alxuraan daa baaxul. Ndax Mbàkke Sakho kon ŋàññi bi ŋàññi sunna daa tekki sunna daa baaxul. Kon loolu ku bëgg a jéenu sa diine, ci wallaahi ci musiba ngay dund.
Waxoon naa ko fi benn jour.
Général, général, mën nga ubbi sa micro.
Waaw, bismillah. Waaw, macha Allah, seen waxtaan bi day njëriñ bi muy jur, yaakaar naan rek xëy na xamu leen ko lu bari bari, ndax mbir mi dafa jaxasoo de. Fi ñu toll nii ñi réer dafa bari. Bu ngeen xoolee ñi fi jot dugg léegi léegi rek ci diggante bi ma fi egsi rek léegi, bu ñuy expliquer rek nga xam ni ñoom am na côté boo xam ne tey xawoon nañ leen ci jaxase tuuti, ndax ñoom li ñuy wax luñ lay réerale moo dañ naan la si alxuraan lañ sukkandiku. Moo tax loolu dafa daanaka dafa gaaw a sànq nit. Sànq bi ma doon ñaan parole oustaz, xam naa ni boobu mbir mi toll na foo xam ni daf ko doon dimbali, moo tax xam naa ni.
Non, comprendre man xaw moo ne yaa wax de waa jee ci kaw Coranis bee laa yaakaar mooy wax, pour man moom la. Gisoo Xaw moo ne yow la, Yàlla xam ne moom laa ko yaakaaroon.
Ah, d'accord. Dëgg la, dëgg la. C'est que boobu dama ko bëggoon laaj, xam nga tey ki nga xam ne tey kimit moom moo koy wax.
Xaaral, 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 Oustaz, kan nga yaakaaroon nu muy wax?
Am na mooy boy Coranis boobu ñoo moom alamin doon la sànq man ko xaw ma.
Ah, dama yaakaaroon Coranis bi man la de, sànq ba léegi damay bëgg wax gars yi tëj sa micro.
Bu ma laaj ban aaya lay sàbbale. Ah.
Léegi damaa xam ni tey ki nga xam ni kimit moom moo koy jéem a formé wala moo koy jéem xëcc, am na si question yoo xam ne boo ko laajee moom day dellu si, ndax yow da nga koy laaj ni ko est-ce que d'accord nga tey sa koñ bi ngay jullee ndax am jumaa ji fa nekk duñu nodd? Dafa naan laa déedéet, dañuy nodd. Nga ne ko ndax yow boo amee doom ndax dañ koy tudd wala duñ ko tudd? Dafa naan laa dañ koy tudd. Waaw, ndax tey Sénégal yëpp xam nañ ni ku fi am doom dañ la koy tuddal. Nga laajaat ko ndax seen mbokk bu génn àddina ndax daañ ko jullee, ndax daañ koy sàng, daañ ko ñaanal. Bu la waxee yooyu yëpp, nga ne ko yooyu yëpp kimiti dañ ko dàq, ndax ñoom nee nañu loolu tey amul, alxuraan andiwu ko, te ñoom si alxuraan lañ sukkandiku. Loolu yërinte bee ko andi. Tey ba si tey nit koo xam ne dafa war dugg si diine islam, tey ni nga koy dugale si diine, ñoom mënuñ la ko andil argument yi. Moo tax dafa am yoo xam ni kii ngay xam ne mbir mi dafa lënt si boppam. Am na si yoo xam ne boo ko posé ba pare xamal ne ko yooyu kimit yi dañ ko weddi, moom boppam day tijjeeku. Macha Allah, seen waxtaani moom déglu bee dàq. Macha Allah, ñaa ngi di déglu ba si kanam incha Allah.
Sànq nag maa ngi jégalu, xaw ma woon ni Coranis boobu ñoon sànq laa yaakaar moom moo jël parole, moo tax ma ne ko nii, xaw ma woon ni yow la quoi.
En tout cas Oustaz Abba, li ma bëggoon a wax sànq.
Liberté d'expression ñu bàyyi.
Moustapha, may ma ko waaye ma àggale ko lu tuuti la rek.
Da ngaa bëgg jël temps bi te Abou Fatima, temps bi moo ñu tënk en fait.
Waa, guddi na moom, guddi na. Aywa, waa, doxal leen. Non, li ma waa, aywa, aywa, doxal leen, doxal leen.
May naa la une minute, doo ko weesu.
Grave.
Non, c'est que dama doon wax, xam nga benn jour man réeral gi waa ji di réerale gaa yi, dofam bii mu réeral ba mu sakk sakk bu bon bi di Modou Gueye, da ko doon laaj ne ko ana kan mooy Yàlla, Yàlla nu mu mel, daa bleu, daa vert, daa rouge. Xam nga moom moo ko réeral ci fànn bële. Léegi nag kii ñëw dof bi comme ab sakk la moom tam, moom ab sañ wax la, mook saawaay, mook saawaay, mook saawaay. Keroog débat boobu coraniste yu bari dañu gaaw imposé wu pour débat boobu na fa yem quoi, maanaam bu mu àgg. Loolu mooy wane système yi waa ji di teg di réeralaate. Bu nu waxee ci benn xadis wala ci benn aaya, day ñëw wëlbati ko daal di ci fexee, maanaam def cim lënt quoi. Moom daal moom ci ay lënt rek lay dox, di ko dox, di ko jox doomu aadama, doomu aadama yi. Yal na ko Yàlla yërëm. Mu ngi noonu.
Macha Allah.
Moustapha, yaa ngi fi wala?
Waaw, maa ngi fi waa.
Jëlal kii, dafa mel ni dafa ne am na question bu ko dese de, Mamadou mii ki doon posé question yi sànq nii, est-ce que ñu ko diglu ba xam?
MDD wala MDD defal demande.
Non, mii nii si kaw Mamadou mii mooy kii sa waa doon tontu léegi rek.
Non, wàcc na wala daa wàcc de. Ah, daa def pause, daa def pause.
Daa def pause quoi, mii nii de.
MDD defal demande, boo defee demande ñu jël la bu soobee Yàlla. Mamadou, da ngay bàyyi ba prochain live bu soobee Yàlla, parce que maa ngi lay wàccee. Yow daj, yow bloqué leen ma daj mi, bloqué leen daj. Da ngay bàyyi ba xam nga live bi chaque lundi ak chaque jeudi la incha Allah. Mamadou, bàyyi la beneen yoon, comme ça nga ñëw indi laaj yu bare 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 bare, parce que instant bi live bi su dépassé yenn temps yi pour télécharger ko après day xaw a métti. MDD yaa ngi fi wala? Bu kenn jël daaji de, daaji moom bu leen ko bàyyi ko, daa taxawal ba heure bi.
Jël wekki kon jëloo daaj. Xanaa wekki moom mën naa wax. Man xam nga lan moo ma gën a metti? Man damay romb seen live yooyu ñuy taal, maa ñoom Malick Muslim, ñoom Babacar ñu nekk foofu, mais lépp lu ñuy jël di ko waxtaanee rek dafay doon loo xam ne maanaam boo xoolee dafa rafetul daal. Ñoom ci yooyu la ñuy taxaw di ci waxtaan ay waxtu waxtu waxtu. Comme oustaz li muy wax rek, ñoom li ñuy jàngal nit ñi mooy nit ñi bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ni ñuy indi hadis yi di ko firee du noonu. Bu ko defee nag ñi nga xam ne xamuñu mbir yi dañuy jàpp ne yii daal ay fen la, ñu commencé naan Buxaari dafa fenal yonent bi nangam sàngam. Bu ko defee yow Buxaari boobu moom moo tuxal yëfu yonent bi. Boo bañee kooku rek la mu indi da nga koy bañ, mooy da ngay bañ yonent bi. Bu boobaa ñu ñëw taxaw nag ne yow kaay ma wax la li Yàlla wax, dajjaal yu bon.
Ma ne ko moom.
Amiin amiin amiin.
Tëggum sémmiñ li mag ñi di wax, tëggum sémmiñ la koy def moom. Waaw, neex neex benn naqari benn. Moom kay bu dóoree rek buntu feeñ. Yooyu suñu seex bi xoolal yow ak gaay yi.
Ok, Yàlla bi damay ne.
Bu doon mbër de ma ne combat am ay kawo la.
Billaay.
Yàlla amiin.
Bu dóoree rek buntu feeñ.
Moom balaa moo pare lay tëj micro bi, tëj bi mu tëj micro bi moo la xamal ne pare na.
Mu ngay fulaam lay wax rek ni teg jàpp jàpp na. Amiin. Dana wax dëgg de, xam nga gars yi yow day waar. Xam nga bu ñu demee ba jël xadis fii soppi ko ne yonent bi nee na nit ku ñuul dugg aljanna, fekk xadis bi sax waxul loolu. Loolu liñ ci namm rek mooy bañ loolu nit ñi xadis yi. Xam nga bu ñu la ko waxee nga ni ah waaye lii warul, yonent bi di wax lii, fekk xadis bi waxul loolu. Moo tax fekkee nit ki bu fekkee day jàngale diine te amul ragal Yàlla, ku jar moytu la. Moo tax femme bi yéegoon sànq ñu koy wax, boo demee ba yow koy déglu jëlee diine muy Modou Gueye ak Moussa Camara. Xool ma loolu, Modou Gueye, Moussa Camara, c'est loolu day war ñoo xam ne dara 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 alif ak laam ràññale wuñ ko. Mais boo ñëwee seen diine nga xam ne seen wax yëpp wax yaradiku la, nga xam ne Modou Gueye dafa xam carrément ne buggul yonte, man moom respecté wu yonte bi sa salom.
Boo xam moom topp ma ko, la nga wax sama la encore, encore yonent bi, encore yonent bi. Boo ko tuddee sama la encore yonent bi. Subhanallah. Ki Yàlla jaarale diine ba indi ko ba nga jot ci gën bëggoo dégg turam. Ñooñu ku leen dégg ci diine, kan mooy dégg ñooñu ci diine? Ak lan la mën a jàngal ñoom? Lan la ñu mën a yokke ci diine?
Ba pare Oustaz Abba, ba xam nga ni Modou Gueye day def ay fatwa yi, ay fatwa jigéen ñi nekk Europe ñu bari, ay fatwa spécial lay def, dañuy pour préparer seeni question, bu ñëwee muy ibbee leen ñu dem.
Mooy.